Ay ndaanaan, ndaanaan kulli fadrit yoo xamante ne wax naa leen ko, ndaanaan yoo xamante ni tey dañoo ñëw ngir bégal beneen ndaanaan. Ba tax na ku ne artiste ne sa star, ku ne papa am na koo xamante ne bu ko neexee ne frère. Suñu papa yeeg suñu yaay yi, ñoom ñëpp ku nekk sa domaine, vraiment ñoom ñëpp a mérité. Waaye nag Birane Ndour, bu la neexee jugal yëngu ne sama baay def na fi lu bàyyu kenn deful. Bouba Ndour, bu la neexee jugal taxaw ne sama mag def na fi lu magu kenn deful, sachant que nag personne n'a démérité. Waaye nag ku am mag bu mel ni Youssou Ndour, nga xamante ni Bouba da leen tàggat vraiment ci liggéey. Bu leen neexoon wéeru seen ginnaaw mag, mais da leen tàggal seen liggéey. Tey nga nekk koo xamante ni mooy directeur des programmes, nga am jaar-jaar musicalement parlant ci li nga xamante ni mooy musique u Sénégal. Tey ñuy def surprise ki nga xamante ni neexul defal surprise ndax liggéeyam, ndax mbaaxam. Ñun xam nañ Youssou Ndour en tant que suñu patron, xam nañ Youssou Ndour en tant que suñu musicien, mais kan mooy Youssou Ndour, magu Bouba Ndour, magu Ndiaga Ndour, magu Ibrahima Ndour?
Ah, merci nag, jërëjëf ci invitation bi. J'avoue que surprise bu baax la, bu rafet. Donc may nuyu assistance bi yëpp, ñi fi teew ñëpp. Ah bon, je pense que wax Youssou Ndour moom 24 heures du ci doy. Bon, peut-être que tey damay jël casquette u directeur des programmes bi ma teg fee, ma jël casquette u producteur u Youssou Ndour, parce que c'est important. Je pense que artiste bu toll comme Youssou Ndour, par exemple, nit ñu mel ni man, bu ma nee sama album yaa koy produire, xam nga loolu lu rëy la. Donc man aussi dama bokk ci mbir mi, te lii yëpp peut-être que amaana ay at yu néew laa yoroon, mais maa ngi koy fàttaliku. Maa ngi fàttaliku bi Youssou njëkkee génn télé. Boobu suñu kër amul télé sax, ñu dem feneen di ko seetaani. Donc pour wane ne rek te yàgg na. Donc lu ma siy wax mooy kontaan que tey ñu dem ba nga xam ne am nañu ay doom yu mag yoo xam ne mët nañu sëy, ñuy toog di fàttaliku lii yëpp. C'est en fait le film de nos vies. Moom laay wax ni on fait partie intégrante de tout ce processus là. Dañuy nekk xale ba mag. Donc ñun aussi chance la ñu am benn frère boo xam ne effectivement fi mu yóbbu musique, fi mu yóbbu folklore bi ko kenn gëmulee, bi dara amulee dara mu def ko fa, ba tey jii képp ku jël micro Sénégal di woy rek mu nekk sa référence. Donc c'est une fierté de porter ce nom-là et yàlla na ko Yàlla lafal cat, may ko gudd fan ak wér. Et je pense que li ci kanam rawi li gët, parce que film bi jeexagul. Jërëjëf.
Balaa ngaa dem, wax nga lu am solo ci Youssou ma jigéen. Est-ce que produire Youssou Ndour yomb na? Parce que xam nga booy produire un jeune artiste mën na la gaaw a déggal, mais tey koo xam ne daanaka xam na lépp.